Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor.
Asbillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw buñ leen nuyoo nuyoo bu tedd, nuyoo bu jullit, ñu ngi ziar mbokk yëpp ci seen bi ñuy wax Kawsara Fall TV. Ñu ñëw fii tey ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikh Modou Rokhaya. Ñu ngi leen di présenté jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, suñu wasila, muy Baye Modou Rokhaya Mbacke, mu feggoog Serigne Mohamed Mbacke, sëtub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom, Serigne Bara mi moom lañ ko duppee, kon këram la ñëw. Ñu ngi koy ziar bu baax te di ko dalal bu baax, Mbacke Balla, di ñaan taxawaay bi yàgg ak kóllëre gi ci Serigne Modou Rokhaya mii nga feggool. Serigne Modou Rokhaya nag, buñ leen ko waxee, képp koo xam ni yaa ngi dégg turam war ngaa xam Serigne Modou Rokhaya mooy jàmbaar yi Cheikh Mouhamadou Mamoun fii ci Daaru Salaam. Kii ñu feggal di aw turandoom, di doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Serigne Modou Rokhaya, nga xam ni jàmbaar la joo xam ni ku ko xamul tamit dégg nga ko fii ci Daaru Salaam. Serigne Modou Rokhaya nga xam ne lu bari moo ko waral Daaru Salaam, di jàmbaar joo xam ni tey bu ñu demee bay taxawal lu mel ni hadiya ak taxawaay bi ñu am si màggal gi, dañ ko koy sante Yàlla, Yàlla doole ay leeram, taas si barkeem. Kon dañ leen di bàyyee kilifa gi nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadou Rokhaya Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke, mu jotal ñu ay kàddu ci bis bi, ñu barkeeloo ko ci barke maamam ju tedd ja. Bisimilah, sëñ Mbacke.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi xalifa général di murid. Yàlla na fi sama borom yàggal mboolem naal yim sumb, yàlla na fi sama borom jàppale ba mu àggale ko ni mu ko bëggee. Di nuyu mboolem xalifa généraux yëpp, di nuyu xalifa Cheikh Mouhamadul Mamoun, Serigne Abou Mohamed, di wax ne yàlla na fi sama borom yàggal, yàlla sama borom kàttanal ko ci barkeb sëñ Modou Mamoun. Di nuyu maam Cheikh Anta mi xalifa Cheikh Mouhamadou Rokhaya, naa ne yàlla na sama borom yàggal gën ko wéral, taxawal ko ak mboolem jabatuk sëñ Modou Rokhaya ak mboolem jabatuk sëñ Modou Mamoun, waaye tamit ak mboolem jabatuk sëñ Gaawaan. Tubaarkàlla. Di nag nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi tey ngeen ñëw ci ëttam, ñuy jëwriñu kër gi. Man moom jëwriñ laa ci kër gi rek, waaye di nuyu seen Mouhamed Mbacke mii di sama xarit, sama wëllër, di sama lépp, nga xam ne maa ngi moom benn lan. Li ma leen di wax rek, boo ko loo may jox te gisoo ma, mën nga koo jox, waaye tamit lépp loo ko war a jox te gisoo mën nga koo batti. Loolu nag yaakaar naa ab ànd bu yàgg la. Tey nag day bis boo xam ne bisu mbégte la, bisu feddaliwaat laxasaay, waaye bisu sant, ndax màggal gi li muy rëy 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 rëy, wala boog li ci ëpp solo ñu ko borom bis bi déglaale noonu, mooy alxuraan moo ci jiitu, njàngum kaamil. Ndax boo xoolee ñeenti fan yëpp bu teroo rek màggal gi commencé, bu defee dañuy jàng kaamil, di durus xasida, di def ay salaatu al nabi, di ko def addi Serigne Touba, waaye tamit di ko def addi Sëñ Gaawaan ak mbooleem njaboot gi. Loolu nag muy woy ba tey jii bis bu mag bi, ñu di ko ànd di ko màggal. Waaye borom bëggoon na ci lu am solo, mooy bernde. Bernde lu am solo la, ndax mag ñi àggoon nañ foo xam ne lu ci ëpp moo leen ko may, mooy togg ñam di joxe. Waaye nag bis bi day bis boo xam ne Ku nekk bëggoon na ko, waaye nag sëñ Gaawaan la ko suñ borom jagleel. Ndax keroog bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi, ku bëggoon ku ne mu dal sa kër. Man mi sax bu ma yëgoon, bu ma wax ma noon fii lay wàcc ci kër gi. Waaye nag fi mu wàcceeg fii benn la. Yàlla defit bi mu ñëwee, bi mu nuggee ci bato bi, li mu wax mooy: "Ana Cheikh Anta?" Lu jiitu loolu sax, bi ko Cheikh Anta fekkee ci géej gi, li ko sëñ bi waxoon mooy da koy bàyyi rek mu daal di àggali fii liggéey bi rek. Waaw, bu ko defee lu sama borom namm rek mu def ko ci moom. Ci la ko Cheikh nag woon nag, réew mi mënu fee ñàkk dellusiwaat, ndax boo dellu siwaatut daane tubaab bi mën na la, wala sax tubaab bi jekku na la, wala bu boobaa sax murid daanu xaaj, daanu la weddi, te yow Mbàkke kenn mënu laa wedd, ndax ku la wedd dem sawara. Booba nag ci la ko sëñ bi ne ko léegi danga may may ma laaj ko sama borom. Ci la defal listixaaram googu ba yër kii bi gis ñu bindal ko wallaahu yad'u ilaa daari salaam. Sëñ Tuubaa xam ne lu mu yàgg-yàgg Daaru Salaam lay mujj. Waaye nag bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, bi mu ñëwee, foo dégg rek dafaa jaar, foo leen dégg rek sëñ mag dafay jaar. Waaye Daaru Salaam bi fii ci penc mi, ci barabu borom Gaawaan bii tey ñu denc sëñ Gaawaan, mu nekkoon néegu sëñ Tuubaa. Bagaasam yëpp fi la ko tekkee. Mbooleem may yu ko sëñ borom may fii la ko sotti. Fii la njëkk a sanc ci Touba. Ba sëñ Touba waxoon na ci dëkk bii, ku faatu, kun fi denc, àjjana ay këram. Ñii nee nan wax na ne sax Daaru Salaam kun fi denc, bu doon ñetti fan it yaa koy jiitu àjjana kin denc Touba. Waxi sëñ Touba la. Sëñ Modou Mamoun nee noon nag, waxuma ku du tooñ amut, waaye malaaka muy topp tooñ moom du dugg Daaru Salaam, xamu ko sax la wax. Kon nga xam ne dëkk bi ay may yàgg na fi. Waaye nag bis bi li muy rëy rëy rëy, bu ñu fàtte ne mag ña ko sosoon ak nañ àndee woon. Ndax nag Sénégal dafa toll foo xam ne pas-pas yu ci ëpp daa mel ne nit ñi dañ koy mat, te ab pas-pas bu yolomee rek jafe-jafe day ñëw. Ab taalibe bi liñ ko xamee woon day laxasaayu. Heure bu xëyee rek pas-pasam daa war a gën a yokk ci Serigne Touba. Ndax mag ñi liñ am nii dara mayu leen ko de, ak taalibe bi dong leen ko may. Ndax sëñ Gaawaan mii tey di borom bis bi, bu ko neexoon mu ne rek sëñ Touba la, daal di jël yoonu boppam. Waaye nag daa maanaam daa am ay cër yu bari ci sëñ Touba. Du rak kese. Am na foo xam boo fa xoolee doom bàjjanam lay doon, am na foo xam boo fa xoolee nijaayam lay doon. Yooyu yëpp nag da koo dajalee jaay ko jënduk taalibe. Daan na jàpp ci geenu fas gi topp, bu nee ko lii nag mu ne damaa jaral. Am na bis sëñ Tuubaa daa war ci fas wi, sëñ Gaawaan topp ci ginnaawam. Man demee ba sori, am soxna su ko woo ndànk, daan ne ko: "Seex, xanaa xamoo ne kii yéen a bokk baay, te lii muy def ni waroo ko ko defal?" Mu ne ko: "Damaa jaral." Bi demee ba ci yoon wa, sëñ bi ne ko: "Ana kooku lu mu la doon wax?" Mu ne ko: "Kii kat dane sa mag dong la, yéen a bokk baay, lii waroo ko ko defal." Mu ne ko: "Ana loo ko tontu?" Mu ne ko: "Dama ne ko jaral na ko." Mu ne ko: "Loo leneen loo ko tontu lu loolu, bis ni ki tey maa yow daanu tàkkali ko." Waaw, daanu tàkkali ko. Adduna nag dañuy seetlu loo xam ne, xam nga àdduna dafa am lu fi nekk loo xam ne sëñ Tuubaa dong la ko Yàlla suñ borom may. Nekk sa sëriñ, sa sëriñu baay, nekk sa sëriñu maam, nekk sa sëriñu ndijaay, moom dong la ko sëñ Tuubaa may, moom dong la ko Yàlla may, moom sëñ Tuubaa. Ndax ñoom ñii muy maam Thierno, muy maam Thierno wala maam Cheikh Anta wala Cheikh Massamba wala mag ñi toppoon sëñ Tuubaa ñëpp, kenn ku ne boo fi desoon ci jamono mën koo lijjanti. Cheikh Ibrahima Fall Lamp, xoolal ni mu tolloon ci yoon yi, te fii nii ci armeel yi boo duggee rek foofu la, foofu moo nekkoon ab toolam, fi la daan bay, foofu la daan bay, fi la ko sëñ Tuubaa wàccee, fi la amee ngërëmal Yàlla moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Fii la daan bay tooli ñam bi, fii la amee ngërëmal Yàlla. Moo sëñ Gaawaan benn la noonu, nii lañ daan def. Cheikh Ibrahima Fall Lamp kenn donc ñi mee na yónni ci àdduna mu dal dem.
Mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wala maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Dafa am na lu ko waraloon. Te nag Cheikh Ibra Fall waxoon na ne kenn ku ne ci ñoom sa ndab tiim naa ba xam la ci nekk, waaye ndabal sëñ Gaawaan dong laa xamul la ca nekk. Kon nga xam ne kooku góor Yàlla la woon, waliyu la woon, nitu Yàlla piir la woon. Te sëñ Gaawaan, réew mii bari na ñu fi lijjanti seeni mbir. Réew mii jamono tamo tolloon na jamono yoo xam ne heure bu tisbaar masaana jot, boo taxawee fii ci penc mii wala nga taxaw fii ci altub Daaru Salaam, daa nga gis ku ne bu waxtu tisbaar jotee daa nga gis ku yarum tengaan wala mu muuroo kaalaam wala mu muuroo adaraam wala mbubbam. Te sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ Gaawaan ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko da ngay jël sa baatin jox ma, ma yëkkati sama saayir jox la. Man Sëriñ Tuubaa ma yëkkati sama baatin jox ko Rasulullaahi mu teeku. Keroog ba mu koy fekk fee Gabon, Rasulullaahi moo toogoon ak Sëriñ Tuubaa. Xam naa nag lii du neex a dégg. Rasulullaahi moo wax sëñ Tuubaa ne ko Seex dee ngi ñëw, bu agsee lal bii ma toogoon na fi toog. Bi mu agsee, bi sëñ Gaaw ne tëll, mu ne ko Rasulullaahi moo ma annoncé ne yaa ngi ñëw, lal bii fi la toogoon, moo ma wax ne mu ne ma na nga fi toog, daal di koy gàttandu. Mu ne ko sax suregut ba ma ne léegi rek moom la ko gis ko. Seex na ko déedéet, dee ko gis rek ma lay gis. Ca la ko waxee woon ne ko Seex ma, mu ne ko maa yor sa baatin, nga yor sama saayir, man Serigne Touba ma yëkkat sama baatin jox ko Rasulullah. Te nee na woon Seex heure bu ko mësaan di seen muy ñëw, sëñ Touba danaan muñ, daa di ne wa daa di tudd turu Seex Anta, daa di ciy teg wa maa tawfeex ya illa billahi. Daa di ne Seex keroog bi ma koy jëlee àjjana, tawfeex ji laa ko fekkoon, te ginnaaw ëllëg bu fi faatuwaatee àjjana la lay delluwaat. Nga xam ne borom bis bii bëri nay jagle, bëri nay may. Moom nag ay mbiram Yàlla suñ borom da ko suturaal, du feeñee fii. Ku fonkoon diine la, génnee ne fii nit ngir julli, ngir bañ julli dong tax na mu génnee nit fii ci ab dëkkam, génne ko ca biti. Kon kooku fonkoon na diineem. Te keroog ba Serigne Touba di wax ne seex mii danaa def ci moom lu raw alxuraan, keroog ba mu koy wax keppaar ga ñu bare nga foon, waaye ba mu koy wax ñu bari ña nga foon, waaye ku ñëw ci bisam bii xam ne Sëñ Touba def na loola tey. Bañ na ko ab leetaram mujj ci arab la ko daan bindee, daan na nekk fii ci géej gi daan jokkalante ak Sëñ Touba, leetari arab la bu dem beneen dikkaat, lu not 100 leetar et quelque mi ngi leen fii ci dëkk bi. Te nee na ko woon Cheikh, waaw, mu ne ko ëllëg yowmal xiyam yaag sa waa kër na ngeen toog Daaru Salaam te xam ne fa laa leen di añale. Kon nga yàgg naa jëf ci réew mi. Am na bis fii bu ma juum ab commandant da ko romb yor ab wata li ñuy wax Ford ci jamono yooyu, bi mu ko doublé. Loolu li ma ci jublu boo gisee ma koy leeral, Seex néew fi woon ngir tiitaru, ndax li mu yoroon dafa amoon borom. Boon alali boppama dana am fenn fu mu ko def wala am fenn fu mu ko jaar wala am neen nu mu ko doxalee. Waaye keroog bi ko commandant bi rombee yor Ford, dana chauffeur bi kii ku mu mën ko commandant, mu ne ko lu mu yoon nii, mu ne ko Ford, mu ne ko kon bu ma seefam woowoon kilifa gi woo ma kon moo may jiitu, mu ne waaw, mu ne nañ ci commandé 12, nañ ci commandé 12, daal di taxaw ci buntam ne ko bu ma tey bu ma sa kilifa gi woon sama kilifa gi woo ma, ku may jiitu, kuy jiitu, mun xanaa yow. Maanaam nga xam ne loolu exemple la boo xam ne maanaam jublu ci woon ngir tiitaru, jublu ci woon ngir tiitaru. Loolu nag jamono ji war nañoo xoolaat seen bopp te gën a jaayantewaat seen taalibe, seen pas-pas, ndax ak taalibe kenn du ko fawee. Te gis nga maa ngi lay wax loo xam ne ci réew nit ki mën nañ koo booleeg lu neem toroxal ko, lépp suñ borom mën na koo booleeg moom alak ko, waaye doomu aadama lenn dong la suñ borom Mën a jëfandikoo ak moom te du ko toroxal. Mooy xam ngeen lan la? Mooy ak taalibe. Ak taalibe, Yàlla suñ borom du ko booleeg ab jaam mukk di ko toroxal. Te dëkk bii Daaru Salaam, tekkam gii borom a fi ñaanoon. Te nag bëgg fee dem, bëgg fee ñëw, taxu fee ñëw. Lu wóor la fi indi te bokk fiit du gàcc, ndam dong la. Ndax borom màggal gii daa liggéeyal suñ borom ba jot garaate mi mu jot. Te sëñ Modou Mamoun di ab taawam, moom la sëñ Touba daan tëjul xalu ca njaarim. Sëñ Touba keroog bi sëñ Gaawaan bi mu naan keroog ku amul bàkkaar de laa bëgg mu ataayal ma sama ataay ji, keroog ba mu koy wax sëñ Gaawaan a nga fa toog, ay bàyyi mag ñëpp a nga fa toog, waaye mag ñi dañ na tekk di xoolante ndax ku amul ndax ku amul bàkkaar daal di ataay ataay ji, te mag ña fa toog te ñoom ñee fa toog kenn amu ci bàkkaar, waaye wóoru leen. Waaye sëñ Tuubaa tekki ne tëll daal ne ana Moodu Maamun, moom di amul bàkkaar. Waaw, loolu nag daa am lu ko waral, ndax sëñ Moodu Maamun cërub doomi sëñ Tuubaa la yor. Waaw, cërub doomi sëñ Tuubaa la yor, te njaboot te Sëriñ Tuubaa sëñ borom defal na ko tawfeex joo xam ne mooy moom day njaboot gu masaanam du toog, day dem. Waaye keroog bis bu mu sancee fii, keroog bis bu mu sancee fii, keroog bis bu mu sancee fii Daaru Salaam, ci la gis njaboot guy dund, njaboot gum jur nana dund. Te sëñ Tuubaa fii la ko gisee ci Daaru Salaam. Fi la Cheikh Mouhamadul Fadal gane àdduna, Cheikh Mouhamadul Moustapha fii la gane àdduna, fii moo nekkoon kër Soxna Faat Jaxate fii ci ginnaaw. Fii si sëñ Fallu fii la daan dundalee Kazu Rajab fii ci jumaa. Bu xëyee jaar kër sëñ Afeña ndekkee fa, bu fa jógee kon ne Tuubaa yeewi mbooloo ñibbi ba jeneen dem. Te day moom day sëñ Tuubaa ba muy sanc dëkk bii, sëñ borom moo ko waxoon ne ko dëkk bii, waaw, mu ne ko buur mosu koo xëccoo, ay ceddo mosuñu ko moom, te suuf si kenn mosu fee mooy Yàlla. Tegtal ko mu ñëw sanc ko, ci la ko sancee nii. Ci bis dëkk bi keroog bi ngan gi jeexee, bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ba ñëw fi ban ganale ko ba ganale gi jeex, ci la yëkkatee dëkk bi jox ko Cheikh Anta, mu toll ci 18 at, mu boole ko 90 taalibe ak juróom-ñeent ak boppam muy 100, mu may ko dëkk bi. Kon nag loolu rëy la, am na fu mu ko tegoon. Yaakaar naa nag. Waaw.
Kon mbokk yi, dégg ngeen ko noonu, Cheikh Mamadou Rokhaya li mu wax ci sëñ Gaawaan, di sëñ Gaawaan di géej nga xam ne kenn mënu koo jeexal. Maanaam ku dégg sëñ bi ni muy waxee, yéeneem lay waxee ak kem kàttanam ci li mu xam, waaye li mu xam ci sëñ Gaawaan xajul sax ci bis digganteem ak Serigne Touba. Nga xam ni dañoo wax ni Cheikh Ibrahima Fall Lamp daana wax ni sëñ Touba daa farak sëñ Gaawaan. Sëñ Touba ñëpp la faraloon, waaye nam daan jëflanteeg moom moo taxan mu daan waxee noonu. Waxin nag déggin lay laaj. Sëñ Touba moom ñëpp la defal, kenn ku ci nekk lam la duyal daa fees dell, nga xam ne doomu aadama sax, xelum doomu aadama sax mënut a daj la muy defal ñëpp. La ko tàmbalee kum njëkk a seexal ba kum mujj a seexal. Waaye nag sëñ Gaawaan fa mu jaar ak moom, loolu moom ñëpp mën nañoo seere nii maanaam moom kese la, wax dëgg Yàlla, ndax fépp fu mu sëñ Tuubaa mas a nekk rek, sëñ Gaawaan fekk na ko fa, te ci ndigalam lay jaar. Ba kër goo xam ne dafa mas a dal dal rong rek, sëñ Gaawaan da koy jéem a jël jënd kër googu def ko moomeelu sëñ Tuubaa, ndax jeex gu mu jeexoon sëñ Tuubaa ak sëriñ bi ci boppam da koo bëggaloon boppam. Waaw, sëriñ bi mandarga bi mu amoon mooy mandarga bëgg Muhammadu Rasulullaahi. Waaye am na sëñ Gaawaan amoon na ci cër ci moom boo xam ne comme ni ko sëñ bi waxee, saa bu ko gisee wa maa tawfiiqi illaa billaah la daan wax, te moom rek la ko beraloon. Buñ ko laajee dane ko Seex day nitu àjjana, àjjana laa ko jëlee te fa lay dellu. Loolu yaakaar naa képp koo xam ne da ngay ñëw Daaru Salaam war ngaa dégg loolu. Kon Cheikh Mamadou Rokhaya, kàddu yi rafet na lool, macha Allah. Léegi Cheikh Mamadou Mamoun mi nga xam ni mooy taawu sëñ Gaawaan, tarbiyewu Sëriñ Touba comme ni ko waajuram defee ca Njaareem, nga xam ne yaa tarbiye sëñ Touba ba am li mag ñi am, te bu ko neexoon rek mu ni sëñ Gaawaan ay sama waajur, su ma jaaree sëñ Gaawaan dina am li ma bëgg.
Te bu jaaroon sëñ Gaawaan sax day am li mu bëgg. Nga xam ni am na ci lu may dégg ñu ni Sëñ Tuubaa daa mas a toog njaareem, ñam mag ñam fa yoroon, nga xam ni taaw yi seex bu ne ab taawam ma nga fa woon. Sëñ Tuubaa daan ni julli jot, julli tabaski jot xawma wala korite, ñaari julli benn la ci. Sëñ Tuubaa daan ne kenn ku nekk dem kër waajuram jullee ji fa. Sëñ Modou Mamoun toog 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 ba sëñ bi génn romb ko ne kii de Modou Mamoun, mu ne ko man la koy Mbàkke. Mu ne ko waxuma woon ngeen dem julli ji seen kër waajur? Mu ne ko man yaay sama waajur. Kon sëñ Fallou waxaat na ko ni sëñ Modou Mamoun doomi baati nii la bokk. Kon nga gën ñoo ñëwal sëñ Cheikh Mamadou Mamoun, ndax wax dëgg Yàlla ñu bari xam nañ ko, waaye am na ñoo xam ne des na ñoo xam kuy Cheikh Mamadou Mamoun si ak njàmbaaram ak bëgg Serigne Touba. Bismillah.
Waaw, sëñ Muntaxa, yaa ngi may laaj ci koo xam ne du gudd, dama koy tënk rek ndax waxtu wi dafay xajut. Waaye Cheikh Mouhamadul Mamoun mooy taw maam Cheikh Anta borom Gaawaan, te mooy tawab sëñ Gaawaan moom Cheikh Mouhamadul Mamoun, di borom Daaru Salaam, di borom dëkk bii tey. Te moo xari moo bëri xar baax te bëri jagle, te am na ci loo xam ne sax dañ ko dul wax ci làmmiñ wala ci micro, waaye kon bu ma la ko leen waxaloon, koo leen mas a jàpp mën ngeen koo xeeb, te ñëpp benn lañu. Moom nag gannaaw ba fi bàyyam bàyyi ko moom sëñ Gaawaan 1940 wala 41, Cheikh Mamadou Mamoun moo ko wutu fii ci dëkk bii. Dëkk bi tar lool, waaye dëkk bi mbaa xam ngeen ne sëñ Modou Mamoun moo ko sancaat ci atum 1916 wala 17, te sëñ Touba yebaloon ko fi ci ndigalul sëñ Gaawaan. Biñ fi ñëwee sancaat ko fi la soxna ànd ak soxna Roqee Touré, waajuru Cheikh Mamadou Roqee. Bi mu fi ñëwee 1917 18, sëñ Modou Roqee gane àdduna fii ci dëkk bi Darou Salaam. Te Serigne Touba joxe woon aw turam moom Serigne Modou Roqee, ne nañ ko tuddee Serigne Muxtaar moom soxna Xëri Penda, waaye mu sëñ Touba ñu denc ko fii ci Ndaam, moom lañ tuddee Cheikh Mahamadou Roqee. Sëñ Modou Mamoun yëkkati ko jox ko Cheikh Mahamadou Moustapha. Waaye sëñ Modou Mamoun fii ci penc mii def na fi xar baax ju ne, lu ne it fekk na ko fi. Te it nag boo wëree réew mii bari na ñoo xam ne dëkk bii ginnaaw Yàlla buñ xamee dépense ginnaaw sëñ Modou Mamoun, buñ xamee luy dépense làmb seen poste joxe ginnaaw sëñ Modou Mamoun, waaye mosuñoo na xam lu di dépense. Loolu nag li ko waraloon mooy dafa am ku ko yar, te bu leen fàtte ne sëñ Modou Mamoun ki defal sëñ Gaawaan moo ko defal, mooy Serigne Touba. Daana wax fii ci penc mi daa dina seen waa ji day waaw, mu ne tollu ma fii wax ñoo bokk ñu defal. Loolu nag borom baatin dëgg moo ko daan def. Nit daana faatoo fii nekk fële, mu ne nañ ko laaj, bu ko ay mbokkam nangut a jox ab bàmmeele ma ngi fii, bu leen ñëwee fekk ko fi. Nañ ko laaj ay mbokkam, buñ dëgërloo ne foofu lañ koy denc, boo leen ñëwee fii ci penk bi moo leen ab bàmmeelam. Loolu amul kenn koo xam masaan di ñemee def, waaye nag noonu la war a mën a mel, ndax doomi sëñ Gaawaan la, te doomi sëñ Gaawaan benn ndewu ci. Tey dëkk bii fi de fi Darou Salaam, kilifa gu ne daan nag fekk si ku fi mas a toog jotaay bi sëñ Touba it. Li commencé Cheikh Mahamadul Moustapha, gannaaw ba noppee gis Serigne Touba, noppee gis Cheikh Mahamadul Fadel, Cheikh Mahamadul Fadel daw fi jukk, ñoom ñaar benn lan woon, suba ngoon guddeeg bëccëg ñoo daan nekk. Keroog bi mu joxee Cheikh, bi ko Cheikh Mahamadou Fadel joxee këram gi Touba, keroog bi ñu ko defaree ba sanc ko, ba ñu koy sanc xamul ne kërama, te sëñ Modou Rokhaya defal na kër gi ba mu jekk. Waaye bi oto bi duraatee rek muy xool kër gi ba sàgg ak bardaas yu rafet yi, mu ne ah, kër gii de moom rafet na, moom de neex naa nu mu tuddati. Oto bi dawal dugg ba ci kër gi, Sëñ Modou ne ko kër gi lañ la doon ñëw pour nga léemu ko, waaye kër gi da koo xool rek xelam dem ci rek, mu ne kër gi da xam naa ne neex naa jublu Yàlla, ndax ngir bu ubbee buntu bi mën a jàkkaaroog barak bi. Keroog bi mu fi toogee ñu léemu ko pare mu toog, daa toog rek daal di yónnee ndaw daal di ne sëñ Fallu ne ko Moodu Maamun màggal si na. Sëñ Fallu dafa bég ba keroog reer bi mu reere sëñ Fallu moo ko togg ngir mbégte. Waaw, defar na lu bari ci yoon wii te ginnaaw Yàlla dëkk bii bu melee nii mooma moom Cheikh Mamadou Mamoun gis naa ci sëñ Touba te njabootu sëñ Touba gi xamoon nañ ko bu baax, daana dem nañ te ñoom daan dikkalante ak moom te soxla su waay masaan am boo ko fekkee fii ci taaxam mi mu faj wallaahi wal kitaab. Moom nag xam naa dañuy yem foofu rek ndax day koo xam ne wala sax ma wax leen ne leen Daaru Salaam daal da ngeen xam ne dëkk la boo xam ne lu fi waay bëgg mën na ko am. Te giñ naa ci Serigne Touba dëkk bii lu fi waay ñaan gis ko, ndax nag borom Touba fii ci barab bii te ñu denc sëñ Gaawaan mu nekkoon néegub Serigne Touba. Sëñ Touba bari na bagaasam yu bari, boo demee fii boo gasoon wàqi 1 mètre rek da nga yem ci lenn loo xam ne sëñ Touba fi defoon fii. Te dëkk bii Daaru Salaam Sëñ Abdou Khadir teg na fii am néew jullee gi ba pare daal ne kii kana ñu ne ko diw, mu ne kii kana ñu ne soxna nangam, mu ne moom ci leen am na borom kër ñu ne ko déet, mu ne moom day suufu si Daaru Salaam donc attan nan ko yenu yóbbu Daaru Salaam, nga xam ne suuf sii attan na lu ne. Waaw, te fii ci kër gii moog fii ci penc mi ñoo bokk yam. Te sëñ Modou Mamoun moom daan na wax ne dëkk bii ci Daaru Salaam di fi ñàkk a soli daal de moo ëpp sens fuuf kii fi di fi sol ay daal. Te njabootu Serigne Touba yi dëkk bii fii daaw ñu fi ñemee sol ay dàll. Fii tolloog buntu kër gii xam ngeen ne kër sëñ Abo gii tey moo njëkkoon nekk sëñ Modou Mamoun. Fii tolloog miiram bii ba ca tëli ba Sëñ Abdou Khadir nee na woon bari waa na lu nit ñàkk jàpp ne moo ko teg boppam, déedéet, sol gi muy sol ay dàll fii moo ko teg. Sëñ Abdou Khadir wala Sëñ Abdou Lahat amul kenn ku masaan a traversé fii jëm si fii daan ñemee sol ay dàll ci dëkk bi, daan def nii romb kii. Te sëñ Modou Rokhaya donc daa sori sax, sëñ Modou Rokhaya nee na sama ëtt bii di fi sol ay dàll loo ñàkk na nga xam ne yaa ko xañ sa bopp fii ëtt bi, te lii lépp ci këram gi la bokk. Kon yéen boo leen góorgóorloo tuuti di ngeen am lu baax. Taalibe Daaru Salaam giñ naa ci Serigne Touba ne fu mu teew ne maay taalibe Daaru Salaam dañuy sigg di xool parce que dañ koy ñee. Te neen xam ne lii fi am ni Serigne Touba ko liggéey, te ba mu koy liggéey ginnaaw Yàlla bàyyam sëñ Mor Anta Sali taxoon, ndax bañ benn doomi soxna di sonn. Neen xam ne lii njabootu Serigne Touba am, Serigne Touba ko liggéey ba pare ba ko fi njaboot gi di ko jariñoo, loolu faw murid nangu ko. Loolu nag ku ci bëgg a jariñoo baa nga am lii njabootu Serigne Touba gi am, da ngay dangoo nekk ab taalibe te xam ne yoon wi li fi nekk dañ koo liggéey ba ko fi, kenn mayew ko, dañ koy jaay te ku liggéey da nga jot ci njëg gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fernde li nga wax leer na nañ macha Allah ci Cheikh Mamadou Mamoun nga xam ni jàmbaari Serigne Touba, Serigne bee ko yaral boppam def ci moom lépp. Ataaya jooju nga doon wax, wax nañ ni Serigne Aliou Diouf Lambaye keroog moom biñ ko joxee kaasam da koo sotti ci suuf. Mag ñi ñu bari xamuñu la muy def. Nekkate da bañ jóg mu dajale suuf suuf yóbbu ko Lambaye sotti ko ca teen ba, ndax ñëpp mën a barkeelu sa. Xam nga mag ñi seenu xel seenu gis-gis daa wuuteeg ñun.
Te sëñ Mourou Mamoun sëñ Touba ko yaral boppam.
Waaw, te wax na ni jamono booba mbuumu ataaya sax tout tànk yi lañ ko daan jox, waaye mbuum ma.
Dëkk lii ñuy wax ab ceeb. Dëgg bu ko nit masaana jëfandikoo dëgg ba yëg sa bopp ci borom taax mii la ko daan jox.
Est-ce que loolu wér na, ndax moom la Yàlla dafa doon xéewal yi. Wax na ni mbuum ma tout tànk bañ ko joxoon moom yaakaar naa moo fi mujjoon sax ca jotaay boobu moo ko doon nettali. Nee na mbuum ma bañ ko ko joxee mag ñi dañ koo dab di ko xëccoo ak moom, kenn ku ne bëgg cee barkeelu ndax Cheikh Mamadou Mamoun mi nga xam ne moo doon togg ataaya jooju. Kon Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem te yokk ay leeram, barkeem Muhammad Rasulullah. Kon dañuy Nuyuwaat Cheikh Mohamed Mbacke mii nga xam ni ni ma ko waxee woon rek ca kii ba, moom kër gi këram la. Ndax Cheikh Mohamed Lamine moom lañ duppee maamam. Moom Cheikh Mohamed teew fi.
Jàng ngaay.
Mook Cheikh Modou Rokhaya mi ñoo bokkoon fu ñu doon sàkkoo xam-xam ca ngaay. Lépp ñoo ko defandoo muy wóllëreem. Yàlla na Yàlla yàggal seen ànd bi ba karo yi weex tàll, sët sëtaat ànd, seen sët sëtaat àndaat, nit ñi seen i taalibe tamit ñu topp seen ginnaaw, barke maam Cheikh Anta Gaawaan. Sëñ bi, am nañ mbégte bu baax a baax, ndax ñun amuñu ñu dul jëmm ji ak way juróom bi. Ku ñu ko jàppal dañ lay jàpp ba bu dul dara sax. Maanaam Serigne Touba mi nga xam ni moo leen boole, kooku wax dëgg Yàlla, moom mi nga xam ne daal kenn xamut lu mu doon, moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yàlla nañu boole sàmm ñu, nangul ñu suñu liggéey, barke maam Cheikh Anta.
Xamal na leen tamit dama fàtte sant taalibe kër gi nga xam ne ñu ngi jàpp ci bis bi. Lépp lu jag ci kër gi rek, lépp lu jag ci kër gi, neen xam ne taalibe ko def, ndax ñun dañ di sëriñ rek, ngeen ñu doxale seen diggante ak Sëñ Tuubaa, ñun ñu jox seen bopp ngir Sëñ Tuubaa tax. Waaye neen xam ne kër gi lu fi baax wala lu fi jakk wala nu mën a mel ba ngeen di ko gis, neen xam ne jëwriñu kër gii la, jëwriñu kër gii la, ñoo def lépp, lépp yéena, amuñu lu dul yéen. La sëñ fa la sëñ Alaaj Baara waxoon, amuñu lu dul yéen. Jumaa ji wala kër gii, lu fi dee wala lu fi dund yéena, ñun duñ ci dara. Waaye nag ñi ngi leen xamal ne Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa taxawu te teel leen boppam te jox leen ay koppar yoo xam ne heure bu sëriñ bi wootee ngeen ci mën a jëf bu baax. Waaw, loolu moom it ñu ngi leen koy ñaanal baax, di ko ñaanal mboolem jullit yëpp. Tubaarkàlla, màggal gi it ñu yàgg ko fekkee ay déwén yu bare bare bare, njaboot gi kenn bañ a manqué, barke borom Touba.
Jërëjëf Mbacke, kon dañuy santaat bu baax a baax rek, comme ni nga ko waxee noonu, ñuy sant mboolem mbokki taalibe yi. Sëñ bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi, waaye bu ñu amee fit bi rek ñoom la. Kon bisimilah, kon na ñëpp nangu ñaan ñu fekkee ay déwén déwén ci barke Sidi Gaawaan. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñuy sant waa Kawsara Fall TV, di ñaan seen bi Yàlla na ko Yàlla dëgëral mu dem ba ca kanam a kanam, ci njëlal Serigne Fallou Kandji, di ab taalibe moom tamit ci kër gi.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor.